Asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ko tàmbalee ci chef du village Mbaaw, ñoom ñëpp a ngi ñuy teew. Li xew Mbaaw nag moom lañu bëgg a dénoncer, muy situation boo xamante ni su doon benn bés la ñu muñ, waaye dafa yàgg te bëgg a continuer. Ndax démb li xew Mbaaw ak barka démb, suñu caravane bi ñu def ci Mbaaw ak Kër Mbay Fall ak Zac Mbaaw neexul ñenn ñi. Démb ñu def meeting boo xamante ni amul benn parti wala coalition bu ko def ci Mbaaw. Waa Mbaaw wane seen bopp, neexul ñenn ñi. Ñu xëy suba teel, commandant woote na ma dañ leen soxla léegi ngeen ñëw brigade ak diw ak diw ak diw, ñoom Njawaraax, ñoom Abdourahmane Ndiaye, ñoom Magé Baax, ñoom Maaneex, ñu baree baree bari, gaa yu bari. Ma ne ko commandant, dañu nekk ci campagne, tey la élection yi di tàmbali, am lu bari lu ñu war a def, mënuñu ko fi bàyyi di wuyu ji. Beneen bés boo ñu woo, on est prêt, mais pas tey ak suba. Mu ne ma je vais rendre compte, je vais rendre compte nag ay supérieur mooy procureur ak le ministre de la justice. Mu toogaat 30 minutes, woowaat ma ne ma monsieur le maire, ma ne ko waaw, mu ne foog ngeen ñëw. Ma ne ko su leen neexee ngeen jël suñu par force, waaye li may liggéey du ma ko bàyyi dem suñu may déconcentré. Ma ne ko monsieur le commandant, dafa am lu xewoon Mbaaw lu bari te fekke woo ko. Xale yi ànd ak ñun waxoon nañu fi ku bëgg rey unk da ngay dagg bopp bi. Ñu def ci kaso bi lendemain tabaski, ñu bàyyi leen 6 mois, ñu jàppaat leen encore Pikine pour loolu kese. Njawar mii defeere nañ ko parce que wax ne kenn day mandi te tuddul tur. Ñun am na koo xam ne dafa wax kenn su ñun ne ko dama lay gorot ak jaasi, force benn morceau, jël kalandoo yóbbu sama bopp gendarmerie. Mu bind ko ci Facebook bi, ñu capturé ko, convoqué ko gendarmerie. Kooku ñëw na maa ko wax. Abdou Karim Sall woo procureur, ñu ne kooku jégal ñibbi. Ñu dem si campagne, ñu gor ko ànd ak ñun jaasi, muy Matar Diop. Ki ko gor kan la? Mooy doomu responsable des femmes bu Benno Bokk Yaakaar. Ñu def convocation out médical, ñu dem police. Démb lañ leen woowoon, xale bi sax jaaru fa, ñëwul, mu jëwul fenn, ñëwul. Ñun diffamé nañu fi, def ko délégué quartier dëkk bi yëpp, wax leen wax ju ñaaw, ñu porte plainte. Ki daan woote woote, ñu ne xale bi ko def demal ñibbi. Man jiiñ nañ ma fi ne maa jaay benn terrain Senelec 33 millions. Keneen ki wax ma ay détournement, ñu porte plainte. Weer wii la mat un an, weer wii la mat un an te mu jëwul fenn. Yooyu yëpp am fi. Bon nag, su fekkente ni dañu dem ci élection, lii am fi xew fi mooy keroog bi ñu defaat caravane barka démb, ñu jaar, ñu jëkkoon a jaar buntu kër Abdou Karim Sall. Ba ñu fa jaaree, mu wax ne Bakar Obama dañu fi jaaroon pour di fu suy ay saafara, ay sunguf. Te ñañ doon wane, gis ngeen ne yéen ñëpp gis ngeen ne ay masque lañ yoroon di yëngal seen loxo. Ñëpp gis nañu image yi. Waa masque ak saafara soriante na, tontu ñu leen. Ñuy defaat caravane keroog, ñu baare buntu kër bi ne duñu fa jaar. Te moom toujours buy caravane fii lay jaar sama buntu kër. Mais nous sommes en démocratie. Ñu baare ko ne duñ fa jaar. Ba ñu ko baaree, ñun ñu teggi jaar ñu buntu këram, ñu attaqué, ñu xeex, sànnite xeer am vitre yu toj. Waaye vitre yu toj, ndax mënuñoo bàyyi ba élection passé ñu lijjanti ko? Waaye ki ñu gor jaasi mu tëdd ànd ak métitam, ka ko gor ñu convoqué ko, tegu fa tànkaam, te ñu ngi ko bàyyi si jàmmam. Ndax ñun mën ñu ñoo bàyyi suñu jàmm?
Même suñu defoon, man mi fekkewul xeex, fekkewu ma xeex ba, fekkewu ma sànninte, fekkewu ma. Même suñu defoon dara, loi bi nga xamante ni mooy la loi 2017 12 du 18 janvier 2017 portant code électoral, moom moo wax ne à l'article L111, mu ne du démarrage officiel de la campagne électorale jusqu'à la proclamation des résultats des scrutins, aucun candidat ne peut être poursuivi, recherché, arrêté, détenu ou jugé. Pour des actes, pour des propos tenus ou des actes qu'il a commis pendant cette période. Je crois que loolu leer na. May wax procureur de Pikine, parce que li fi am yëpp ñu teg ñu ko yëpp ci toor, plainte yi ci loo xam lañ ko teg, yëg na lépp, xam na yëg lépp, te kenn su ñun ku wax dara lu mu gën a tuuti, il est bon pour la prison. Am na ñu ma wax fi naan bañ la tuumalee, waxoo defoo plainte, yëguloo plainte bi. Ça fait un an, janvier la woon ba janvier ba léegi waxal ñu lu nekk. Bii mu jëm mu ngi nii. Ñuy wax procureur, du wax ministre de la justice Malick Sall bi nga xamante ne mooy jàppale Abdou Karim Sall. Xam nañ ne ay mbokk lañu, xaw ma ay doom baay lañu, mais force doit rester à la loi. Même bu ñu àndut ak ñoom, nekk suñu coalition, def fa lu ñu mënta def, population bi ñoo wane seen bopp, du man. Population bi ñoo génne ne li la ñu bëgg, même su leen naqaree, même bu ñu ñuy xaar, même bu ñu ñu yàkkamtee, nañu xaar ba jamono jo jot. Yoon moo ñu protégé, yoon moo wax lii. Léegi bi may wàcc escalier la ma commandant woowaat ne ma loo wax ci convocation bi.
Doo dem.
Ma ne ko moi je suis juriste, wax nañu ñu war a waxal, wax nañu suñu ay coalition, wax nañu suñuy kilifa. Su leen neexee ngeen jël suñu, waaye ñëwuma. Leen wax ne, di leen wax ne ñun fi ñu juddoo yaroo fa, du ñu tooñ waaye amul ragal. Kenn mënu ñooy intimider, kenn mënu ñoo jaay doole. Doole borom bi kese moo ko yor. Képp ku yaakaar ne am na doole ba war kaa utiliser, na jàpp ne prise bu ko borom bi jox la, te saa bu ko neexee mu rocc ko. Kenn benn doomu aadama si kaw suuf, muy ministre de la justice, muy procureur, muy ministre de l'environnement, ñépp la ñu yemaale. Doomu aadama mënuñu tiital, doomu aadama mënuñu intimider. Ku ñu tëkku nga tiit, kii tëkku waate yëpp ak ki ñu tëkku, Yàlla boole na leen, tëkku leen. Nañu continuer liggéey bi, bu kenn tiit, bu kenn raf, bu ñu déconcentré. La victoire de demain doit être sans appel. Ma ne fi may jeexale mooy la ma waxoon démb, moom laay waxaat. Intimidation bi bokk na ci li ñu dégg. Ñoo ne duñu nangu tey, duñu nangu suba des centaines et des centaines de personnes ñu jël leen Orkadiéré, ñu ñëw di voter seen Mbao pour fal ku leen neex pour dellu. Ñëw nañu, am nañu bari ñu ñëw, xam nañu immeuble bi ñu leen luyeel Cité Baye Niass. On connaît bien, xam nañu lépp, xam nañu immeuble bi ñu leen luyeel Cité Baye Niass. Mbao ku ñàkk fayda nekku fi, tapet amu fi. Duñu tooñ waaye duñu nangu ko ñu noot. Nañu bàyyi waa commune de Mbao ñu décider. Ku Yàlla dogal ñu ànd si fal ko, ñu xam ne kii la. Waaye waa Orkadiéré duñu ñu falal suñu maire dellu seen dëkk. C'est ça qu'on a dit. Loolu mooy coow li am Mbao. Ñi ko dégg ñëpp nag ñëw, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Yàlla moo am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Kilifa yii ku ñu jiital, askan bii ku ñu jiital, amuloo droit ragal, amuloo droit yox yoxi, amuloo droit dellu gannaaw. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.